Waaw, ñu defaat beneen vidéo pour montage photo, photo anniversaire rek, photo profil yi. Da ngay gis gars yi di def lu garaaw, mais PicsArt bii nii, bind leen ko bii nii ba bu si efficace la. PicsArt boo ko ubbee nii lay mel. Léegi ni nga koy amee, nga ko génn, nga dem Play Store, Play Store, après nga bind PicsArt, PICS H, mi ngi nii, éditeur, mu wàcc, nga installé. Man dama ko installé ba pare, ëpp la ko, maa ngi génn, dama ko installé ba pare nii. Léegi boo demee ci application bi, nii lay mel. Pardon, ëpp la ko, boo bësee mu ñëw. Léegi drip, xool leen drip bi. Après nga bës galerie, mu jox la photo yi, nga tànn. Naa jël sama waa ji yi, pardon. Boo bësee flèche bu la ci kaw, bu la ci kaw, entrée, day dagg background bi, mooy arrière plan bi ci ginnaaw. Xool leen, gis nga siège ci ginnaaw yëpp demoon na. Nga jël couleur bu la neex. Même nit ki boo ko bëggee déplacer, sa ay choisir. Après léegi bu fekkee ne tamit couleur yi jëloo leen, background bi, arrière plan bi, da nga bëgg a nekk mu nekk dessin, nga mi ngi nii suuf, arrière plan, nga bës ko. Boo xoolal, mi ngi nii, tu vois, loolu neex nga sélectionné. Gis nga nit ki, ngay choisir nu mu la soobee mu nekk. Bu la neexee nag nga capturer, am sa photo, dagg ko ab recadré ko. Après bu la neexee nga enregistré. Boo defee nii ci kaw lii lépp, boo bëggee bind ci photo bi, miniature baa ngi nii, loo soxla, texte baa ngi nii, vous allez voir loo ci soxla. Miroir, boo bëggee modifier nit ki, vous allez voir, gis nga, yaay choisir. Voilà. Bu fekkee ne bii am na beneen mooy wala tamit dafa xew, ñu génn spirale bi, publicité yi, spirale, ñu def nii, ñu jël copain bi. Gis nga, boo defee nii mooy affaire yi ñu wëndeel ci yaram quoi. Gis nga rek la. Boo paree foofu tamit, nga bu fekkee da nga bëgg photo collage, publicité daa xaw a bëri, miroir, collage, nga ñëw fii jël bi ñaari photo. Mën naa jël photo bi ak naasa picco ak photo bi, vous allez voir, nga simle leen. Publicité, yaay cadré ba li nga am ci photo, ni nga bëgg mu positionné, nga positionné wu. Saye lu ci waay amul, soldaaru Sëñ Saliou baa ngi xaar ñuy waxtaan ci lu ci waay xamul, je veux dire bye bye.